Boutique La Solution mi ngi en face Walfadjri, moom di yëngatu ci wàllum plante, ñi ngi fii ci wetu rond point Liberté 6.
Ñoo man si tawat yi réew mi ak bitim réew, numéro yi waa bitim réew yaa ngi noonu daw. Numéro bu la romb nga xam ne sam réew la, nee ko naaj nga woote wax li nga bëgg. Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Hémorroïde.
Hémorroïde bu nekk si biir wala boog si bitti, si kàttanu sunu borom da koy faj.
Estomac.
Estomac si kàttanu Yàlla, ku tàq-tàq nga tàq-tàq.
Asthme.
Asma it, képp ku bëgg a tàggoog moom si kàttanu sunu borom, boo ñëwee fii topp traitement bi da nga tàggoog moom.
Ballonnement.
Ballonnement it daw leen ngeen ñëw jël si ko.
Tànki xar.
Wala boog ay góom.
Mag wala xale bu saw.
Si loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Raay mu set.
Guyu ñëw leen jël si ko.
Solution plus.
Am na fii si bitigu solution, yow mi gis mbaax di am ay problème di xëm ak ñu lay samp biteel ak ñu lay piqûre ak ñu lay yóbbu hôpital urgence ak yooyu yëpp, boo amee bii, boo yëgee ni mi ngi si sa kaw rek jël si kàttanu sunu borom, doo cadd cadd, doo weq, doo dem hôpital.
Ñu dem ci nga xam ne mooy solution plus, wax naa ko. Karaw guy dagg di ruus.
Loolu moom dakk na ak bitigu solution.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer naññ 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 si kàttanu Yàlla. Xëy ñàngal ndekki kilo mburu firi sab dënn dem sa yoon.
Xëy ñàngal.
Ndekki si kilo mburu firi sab dënn dem sa yoon.
D'accord. Firi sab dënn naan café jàmbur dem sa yoon.
Lekk kilo mburu ngay lekk.
Waaw d'accord. Ah yow de léegi yow sa firi dënn lan la? Ne ci état la wala?
Non, firi dënn yow muudu mi léeg-léeg bu xëyee ndekkee kilo mburu.
De non, Moodu moom du firi dënn moom.
Ah waaye na ndekkee kilo mburu léeg-léeg.
Moodu moom Kilo mburu.
Waaw.
Moodu kilo mburu fii.
Léeg-léeg waaw.
Ah Assane.
Ah na ko weddi.
Fii.
Waaw.
Ah man de mosuma koo gis.
Yow de gisoo ko, waaye yow li ngay ndekkee moo ëpp kilo mburu di.
Waaw mais dama ne man
kilo mburu garaawut, kilo mburu garaawut. Kilo mburu li nga ndekkee ko ëpp.
Man.
Waaw, mburu bu ndaw mën nga koo jënd def sa la nga say def mu ëpp kilo mburu. Kilo mburu bi nag du si def dara, beurre rek nga si raay.
D'accord.
Boo jëndee mburu bu ndaw mën nga koo sarse ba cooke ko. Ba mel ne ku yor ngooñ cooke, waaw. Ñu def cooke ngooñ. Sarse bay jël ko digg di ko si tëral di bës.
Ok.
Kooku moom man kilo mburu mu ëpp kilo mburu.
Aywa. 77 18 la 426 66 77 wala 75 630 50 50. Di leen jox yóbbante Maam Ngor Diop, nee na bu ci kanamee bu gerte gi bëgg a ñor, ci la fekk mbëtt yi di gën a suur. Am na àll bu ñu doon rëbbee mbëtt côté fële.
Yow kay sëñ ba nga war a lijjanti yooye mu la waxoon rek mu rëbbal ñu.
Non, yooyu moom leneen la, mais loolu moom Alaaji bëgg na ko moom. Yi sëñ bi doon.
Duy si ndax de alaas. Si ndax yi la ko teg.
Non, ay naat ak yooyu la sëñ bi doon wax.
Ay naat waaw. Na.
Waaw, ay naat ak ay cokkeer. Yooyu sëñ bi moom nee na woon boo ma joxoon ay bu njëgu bal.
Ay toq.
Waaw. Yooyu moom àllu Saalum bee sëñ bi la ne woon boo ma joxoon njëgu bal, dinaa la ci defal loo xam ne koor gi yëpp daaw la ma ko wax, koor gi yëpp ci ngay ndawal.
Njëgu bal. Bal kañ nañ ko wutal kañ njëgu bal. Moom kañ nay fetal bu mu ne fetal incha Waaw.
Ñu wutal ko njëgu bal. Boobu moom d'accord rek.
Waaw, loolu moom d'accord.
Ñu rax ci mbëtt wala?
Non, mbëtt moom bu jamee mbëtt moom nañu delloo suñu xaalis.
Mbëtt kay jurul fital.
Mbëtt moom bu mu ko.
Mbëtt da ngay dàq ba jàpp ci geen bi rek bindeel dóor suuf xoj. Mbëtt moom wax dëgg Yàlla.
Daan Assane yàgg ngaa rëbb mbëtt de, wax nga dëgg. Te dafa mën a jàpp nu gis nga mbëtt bu jàppee di nga ñaari nit mën nañoo jàpp.
Te du
duñ ko mën a gaaw biif parce que bu xësee jàpp ci dara Day jafandu.
dafa mën a jafandu.
Waaye bu kiyee boo wëndeele te moom boo xësee jàpp geen gi amatul doole. Moom foofu la boo tëree.
Mais woo yim wax ay naat ki cokkeer ak kii toq.
Toq
yooyu bëgg nga ko.
Yooyu moom bu dee moom la bëgg a fetal moom. Nañ ca taxaw.
Ndax njëgu fital gi. Fital gi.
Jërëjëf bi ngi noonu ñu ngi koy nuyu moom Fall Kokki itamit. Fall Kokki ñu ngi lay jaajëfal. Assane moytul sa bopp.
Ah Fall Kokki de yow xam nga li mu bëgg. Ay jigéen damay wut loo mu bañ.
Astafurlah al azim la hawla wala quwwata illa billah.
Ay jigéen damay wut loo Ah waaw, bu dee kilifa naa sa xale yi.
ay Assane Fall Kokki kilifa la. Déedéet, man bi ma wooyee def ni ma neel Assane na moytu ci li mu nekk ak ñim song. Limal ma ñoo xam ne Assane.
Ñooñu mu la limal ñëpp nag dama leen a laaj ma ne ko mukk du si dal.
Ay.
Waaw. Fall ma ne ko Fall xam naa la loolu du ma si dugg. Waaw ndax Fall.
Ay Assane.
Non, turam bi kokki la moom kokki bañ na ko ba daa jàng kokki ba pare.
Imaam Kokki baa ngi lay dégg de.
Bi mu jàngee kokki dañu moom du ñibbiti mukk, kokki lay wut kër fa la dëkk.
Waaw.
Guddi guddi kokki kooku war na maa laaj sama xale yi.
Xale
Sama xale yi nekk si internet, nekk si émission yi. Ah moom émission yi seetaan émission am na ñoo xam ne dañu dem si émission yi seetaanuñu sa dara, soxlawuñ benn information, ay balcon rek la ñuy xool. Moo tax balcon kese la ñuy xool.
Waaw Assane baax na.
Moo tax jigéen ñi def émission bu ñu bëggee gaa yi gën a seetaan nañuy wàcc, nañu gëj a wàcce kii rek. bàyyi Ah.
Ay ëpp naa def. Mais solution ñi fi nekk duñ ko def te ñu ngi leen di seetaan.
Man daal waxuma solution moom la waxuma ko dëkk solution ñi ma laaj ñëpp ku nekk solution nekku ci. Tamit may seetaan xam na ni Ñi may laaj ma leen ko Loola tax ma wax ko.
Fall Kokki kilifa la de.
Nga koy dénoncé. Sëñ Cheikh la du ma nekk Kokki, jëwriñu Kokki ji. Ma wax ak Fall Kokki, wax ko président Serigne Mboup, mu wax ak Fall Kokki, mu bàyyi ni mu nekk. Ñaaw na de.
Fall Kokki, maa ngi lay jégalu, man mi la nuyu.
Ah.
Maa ngi lay
Nee naa ko woon du ma la wax dara, waaye boo duggee si jéem maa weer da nga weer. Te tout le temps mën na maa génne dara teg si table.
Tuuti ci kanam kon kenn dootu la wax de.
Ah, moo gën man daa kuy dugg si man ñaanama sama trophée yi yokk ak sama meilleur chroniqueur gi ak nangam ñu nekk ci jàmm. Mënoo ko nag ñu xeex. Bët bu set ma teg dara si table.
Ku la apprécié wul nga xeex ak moom.
Bañ a xeex. Waaye réew mi noonu la laaj.